Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bëggoon waxtaan lenn ci jafe-jafe yi nga xamante ne waaye door di jàng yi dañ koy am ci seen lecture, nga xamante ne léeg-léeg dañuy jëfandikoo façon mbindin woo xamante ne dañuy tegale xaraf ya, te mu doon jafe-jafe lool ci ñiy jàng. Tey ñu bëggoon koo teqantal. La ca jiitu mooy tey jar lool ñu xàmmee xaraf yi nga xamante ne ñoo bokk niñ leen di bindee suñ tàmbalee ab baat. Yi ci jiitu mooy ba, ta ak sa, am nañ ca nuun ak yaa tamit. Xam ngeen ne xaraf yi liñ leen di xàmmee mooy seeni tomb nañu toll ak fa ñu féete. Bu dee xarfu nuun benn tomb ci kaw la, bu dee xarfu ba benn tomb ci suuf, bu dee xarfu taa ñaari tomb ci kaw, bu dee yaa ñaari tomb ci suuf, bu dee saa ñetti tomb ci kaw. Xool leen bu baax barab bi nga xamante ne dañ ko wër mu xonk, nga xamante ne mooy lunk bi nekk ci kaw lettre xa. Loolee mën naa nekk nuun, mën naa nekk ta, mën naa nekk ba ci exemple bi ñu joxe fii, mën naa nekk taa ci barab bi ñu am fii, mën naa nekk yaa, niki noonee mën naa nekk saa. Fii lañ koy gën a yaatal. Am nañ fi nuun ak xaa, nuun ak jiim, nuun ak xoo, am fi ba ak jiim, ba ak xaa, ba ak xoo, am fi taa ak xaa, taa ak jiim, taa ak xoo. Naka noonu am nañ fi ay xarfu yaa, fi tamit am nañ fi ay xarfu saa. Li leen wuutale ñoom ñëpp mooy bu dee xarfu nuun moom benn tomb rek lay mën a nekk ci kaw, bu dee xarfu baa benn tomb ci tàmbali mbind bi ci suuf, bu dee xarfu taa ñaari tomb ci kaw ci tàmbali mbind bi, bu dee xarfu yaa ñaari tomb ci suuf ci tàmbali mbind bi, bu dee xarfu saa ñett ca kaw. Bu doon xaa, jiim ak xooya dañoo nekk ci digg baat, nga xamante ne am na beneen xaraf bu ne ci seen kanam, ci seen càmmoñ, bu ñëw di taqaloo ak moom, xaa, jiim ak miim ak xoo, ñoom dañuy ñàkk seen genn, maanaam dañuy takkaloo ak lettre bi nekk seen kanam. Su boobaa day jar lool ngeen xàmmee nuun lañuy am fii, ba ñu am ko fii, ta ñu am ko fii, yaa ñu am ko fii, sa ñu am ko fii, mu continuer. Am nañ yeneen xeeti jafe-jafe tamit bu fekkee ne dañoo am nuun ak miim bu tegloo. Xam ngeen ne xoy nun su nekkee ci tàmbali baat, moom mooy xaraf bi ñu bind ci ndeyjoor, moo bind après différent. Li ci topp nuun ak miim buñ teglante la. Kon la ca jiitu mooy xaraf bi nekk ci kaw, loolu nuun la, ba ko féete suuf loolu miim la. Gën nañ koo yaatal fii, bu doon fii nuun ak miim lañu am, gis ngeen la ne ca suuf moom mooy miim. Fii tamit ba ak miim lañu am, ta ak miim, yaa ak miim, sa ak miim. Ci misaal fii li ñu am moom mooy qaalat namlatun biman fil ard. Ci yeneen misaal, wala tamshi man yamshi wa ila thamuda. Ci yeneeni vidéo danañ ca waxtaane yeneeni exemple, su ko defee ngeen mën koo xàmmee di ko seetantal bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam.